Ca njëlbeen nga doon nañ ko waxtaanee fii, te booba léegi ñu ngi ciy wax, ndaxte ñoom ci seen jëmmi bopp, naar bu ndaw bi ba mu ko waxee ci pénc ma, ñëpp gëm nañ ne loolu moom mooy am, ndax naar bu ndaw moom lu mu nettali rek ca xayma la ko la xayma ba la ko déggee. Ba mu génnee ne mandat bi mandat wu judiciarisation la, mandat judiciaire la, dañu war a judiciariser li nga xamante ni moom mooy mandat bi, mooy maanaam au delà de ti tuumaal ay nit, ay gor, tuumaal leen sàcc, jël leen tëj leen ci kaso bi, mais aussi nañu fexe ba kenn du fi mën a waxee xalaatam ci nu mu waree. Ba sax yow booy bind ci Facebook di junj wala ngay mbalak sax, yow yaa ngi ci danger. Et ñu fàttali ne état bu Pastef bii nga xamante ni moom moo nekk fii nii, lu ni mel dañ ko doon xeex, doon ko ñaawlu. Intellectuels yi doon ko xeex, doon ko ñaawlu. Journalistes yi doon ko xeex, doon ko ñaawlu, di bind ay pétitions. Les organisations des droits de l'homme doon ko xeex, doon bind ay lettres yi ni mel. Le cas de Soya Diagne, c'est tellement scandaleux. Lan lañ war a mën a jàppee Soya Diagne ba mettre ko en garde à vue, nit ñi di xel ñaar ne dina fanaan ci kaso bi, dina am retour de parquet wala dina am mandat dépôt? Ñu toppee ko discours contraire aux bonnes mœurs, diffusion de fausses nouvelles ci ay publication Facebook yoo xamante ne Soya dafa capturer fi publication jàmbur ñoom ci ñoom, ba pare def ci commentaire boo xamante ne commentaire maanaam tuddul tur, waxul mbiru viol, waxul dara dara dara, maanaam publication jàmbur la jël, capturer ko, def ko ci page Facebook am, naan lii moom bu mu jëm kaw, fexe leen ba bu leen fi yuuxu viol wala bu leen fi yuuxu complot wala une belle liane rwandaise. Loolu kan man ñu ci bari xamuñu sax lu Soya di wax. Léegi ñu jàpp ko, ñu ne ko léegi da ngay jeter du discrédit ci benn institution. Ban institution la? Diffusion de fausses nouvelles, ban nouvelle la?
À quelle autorité il a cité encore?
Il n'a cité aucune autorité. Léegi ñu jàpp ko, léegi téye ko, parce que Soya xool nañoo xool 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 fu ne, te biñ toogee ci nguur gi daf ci am ñoo xamante ni dañoo nekk ci média yi, fu ne xool nañ fa pour xam ndax am na link ak gouvernement bi wala am na ay traçabilité ci wàllum xaalis, ñu mën la teg loxo. C'est le cas de Tange Tandian bi ñu ko fi téewee. Gaa yëpp ne waa xamoon nañu ko, Tange ak ni mu jegee nguur gi. Tange génne leen ay facture, ñëw tegal leen, ñu bàyyi ko mu ñibbi. C'est le cas de beaucoup de personnes yu nga xamante ni xool nañ seen diggante ak xaalis, xool nañ seen diggante ak nguur gi fi nekkoon, juste pour ñu mën a am luñ la toppee rek pour jàpp la. Amuñu ko, parce que Soya, nit ñi dañ doon wax naan, ñu ci bëri dañ doon wax naan ministre de l'Intérieur Antoine Diome moo koy financé, moom groupe de presse am bi, Marème Faye Sall moo koy financé, Macky Sall moo koy financé. Léegi xool nañ xool, gisuñu loolu, ñu dem ci page Facebook moom, affaire bu ñàkk fayda, ñu téye ko ci. Léegi on est dans quel pays? Loolu benn la. Ñaareel ba, ana ñi nga xamante ne ñoo doon xeex àq ak yelleefu doomu aadama ci mim réew? En 18 mois nga jàpp ñi nga jàpp ñëpp: Moustapha Diakhaté, Abdou Nguer, Badara Gadiaga, Bachir Fofana, Assane Diouf, ñu nga jàpp ñëpp tëj ci kaso bi, amul lenn lenn loo leen mën a toppee loo xamante ne mën nañ cee dut baaraam. Te bu ñu demee taxaw devant le juge, juge bi relaxé leen, ñu dem ñibbi. Ils vont passer plus de 50 jours en prison. Juge bi ñëw ne leen vous a condamné naa leen une semaine sursis wala un mois sursis wala un 15 jours ferme. Loolu ñu teg ko fan? Ñu ne réew mi nag léegi toll nañ foo xamante ni kenn du fi wax xalaatam. Ba sax yow terroriser nañ ñun, mënuñ ñoo terroriser, mais def nañ pression ci suñuy famille ba bu ñuy dem pour waxi sax, sa yaay wala sa jabar wala sa xarit di la woon ne la ay te nga xam looy wax. Booy def une analyse sax sur la situation du pays, soo paree ñu woo la téléphone ne la saawaay dangaa dem ndànk, gars yi zéro tolérance. Ci ban réew la ñu nekk na fi? Ana lañ doon xeex ñoom bu njëkk? Dañoo fàtte ne li ni mel moom lañ doon xeex. Biñ ñëwee ñu ne donc dañoo am problème avec la justice, ils ont fait assise de la justice, ñu ne dañuy def ay réformes parce que suñu loi ak suñu règlement yi fourre-tout la. Ñu ne am na ci yoo xam ne dañ ko war a réformer, dañ ko war a dindi. Ñu ne procureur dafa am doole. Léegi ñu gis ne doole procureur boobu instant boobu arrangé, instant bi arrangé na leen, ñu bàyyi mu sedd. Léegi daal kenn du wax xalaatam ci biim réew, ñu teg ko fan.
Yoon.
C'est scandaleux li fi xew. Et ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama yi, dañoo wax mooy organisation des droits de l'homme. Ñoom dañoo war a yëkkati seen kàddu, les droits de l'homme, dañoo war a yëkkati seen kàddu, ñu wax nguur gi ñu teggi seen tànk. Ndax nag Ay ñoom
Alioune Tine.
Alioune Tine.
Wax na.
Ay Alioune Tine wax na.
Wax gis naa benn poste.
Mu Ndiaye Cissé, ñoom ñëpp dañoo war a wax, ñu ñii ñu def pression ci ñii, ñu teggi seen tànk, parce que fi ñu jëmee réew mi baaxul na fi.
Et puis dafay indi sax Momo, pour te consolider, parce que aujourd'hui j'ai lu les aveux de ki nga xamante ni moom moo di Soya, muy wax ni fondamentalement ce qu'il a dit, c'était juste une fiction.
Je sais pas si vous avez lu l'article.
Si, si, si,
Il dit que c'est une fiction, c'est une série qu'il a inventée de toutes pièces, comme il a l'habitude de le faire sur ses réseaux sociaux. Est-ce que yooyu itam intimidation du indi sax, humainement parlant, as gor wax ba pare ne waxuma loolu, waxet ko? Je sais pas si je me fais comprendre.
Du Du ci bon, du ci bëri ñoo nga xamante ni dañuy wax ba pare waxet.
Bien sûr.
Et boo xoolee Soya, sa page Facebook, mais da ngay xam ne Soya moom, c'est quelqu'un bu nga xamante ni moom des fois mu créer ay wax yoo xamante ni mu créer situation day am sax mu def ko genre fiction ba nga xamante ni yow boo ko lire da ngay reetaan, doo sax comprendre li mu bëgg a wax. Et man xam naa Soya, xam boo xamante ni su amee lu muy wax, tout comme ñun ñii ñëpp suñu amee lu ñuy wax suñu page Facebook dañ koy bind mu leer. Donc man su ma amee une information bu ma mënul wax ci télé bi, mën naa ko bind sama page Facebook mu leer. Donc lii ni mel persécution kese la, du leneen. Te loolu nag dafa war a dakk ci réew mi, ndax réew mi ñun ñëpp ko bokk. Maamu kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Ñoom dañoo ñëw fekk fi réew mi, dañuy dem bàyyi fi réew mi. Ñeneen dañuy ñëw fekk fi réew mi, dañuy dem bàyyi fi réew mi. Donc li ñu war a def mooy jublu ci li nga xamante ni moom la askan wi soxla. Ci soxla askan wi. Waa Bakel la ngi nee di jooy seen 8 milliards, ba léegi mënuñ koo teg bët, te ñoom ñoo fi taxaw daaw ne joxe nañ 8 milliards yi. Ak yeneen ak yeneen. Waa Touba ngi nee plan d'urgence lañ waxoon, lañ leen plan d'urgence ba fu mu toll, ña nga nekk ci ay jafe-jafe. Ñeneen ñaa ngi xiif, lekkuñu, naanuñu. Ñoom taluñu loolu. Léegi liñ tal mooy léegi daal fi mu toll nii, comme mënuñoo liggéey, waaye ku fi wax nañ la jàpp tëj la.
Fofana, Alioune Sall ak jabaram bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër démb.
Waaw, finalement mujj nañ leen mettre sous contrôle judiciaire, bien sûr, bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Jàpp naa ne loolu mooy li war, parce que tamit contrôle judiciaire bi sax, man jàpp naa ne mënoon na ci ñàkk, parce que li ci xew moom mooy c'est dans le cadre d'une affaire privée loo xam ne ñaari nit ak nit yu ko sekk. Jàpp naa ne même dans le passé, bu fekkee liggéey nañ, cela ne veut pas dire que waruñu mën a am projet en commun boo xam te ne nii war nañ ko mën a bokk. Loolu laa doon wax, ma ne réew mi nit ñi dañ fi nekk pour di mën di dund, di am ay xalaat, di mën di contribuer ci li nga xam ne moom mooy doxalinu réew mi. Ñii ay poste nañu yor ci état, ñii nekk def le choix ne dañuy servir seen dëkk autrement, mooy ay entrepreneur nañ, ñii nekk ay hommes d'affaires, ainsi de suite. Et puis ku nekk day apporter sa pierre à l'édifice. Donc loolu moom mooy doxalinu réew, loolu moom mooy doxalinu koom-koom. Maintenant bu demee ba nga xam te ne nii tey jii nii ak histoire Aliou Sall bii, ku ko gis, mais tey li muy indi moom mooy les gens léegi dinañ di dootuñu amati fitne wala am xememteef ne man de naa servir sama dëkk peut-être autrement, au-delà peut-être ma mun a ut poste boo xam ne ci nguur gi lay bàyyeekoo ak ñoom seen, mais war naa mun a liggéey, nekk plutôt dans la création de richesse. Alors bu fekkee ne nag ci création de richesse pour une affaire privée dañ la ci mën a indil ay jafe-jafe, ay soupçons de blanchiment, ainsi de suite.